Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme ni ñu leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi fii ci unité 10, certificat nga xamante ni kenn du ko présenté ci làmb, muy Serigne Ndiaye bu Modou Xarañ Lo. Macha Allah, ñu fas yéene waxtaan ak moom lu bare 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 ci wàllu làmb. Di félicité bu baax a baax a baax waa Lutte TV ci initiative bu bees bi ñu créé, tuddee ko Lutte TV Award, jël meilleur lutteur jox ko ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo. Ñu bari nag, ku ci nekk joxe na ci xalaatam, wax que ni est-ce que ñoom ñoo ko waroon joxe, wax que ni moment bi ñu ko defee baax na, mais am na ñoo xam ne àndu ñi que ni Modou Lo mooy meilleur lutteur. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak Serigne Ndiaye, mais dinañ waxtaan ak moom ci face to face le 28 bii ñu jëm, nga xamante ne Jàmbaar Production dañu ko organiser. Mu nekk ñaareelu daje diggante Modou Lo ak Siteu. Bii passé, ñu bare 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 ci wàllu làmb nee nañu li ñu bëggoon gisuñu ko. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Serigne Ndiaye, maa ngi lay nuyu baax, di la siyaar.
Baye Jili, ñu ngi lay nuyu di la fay, di nuyu sa caméraman, di nuyu internet Jàmbaar News yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal. Avant dara, ñuy jaale li fi jot a am, muy suñu doomi réew yi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan ci géej gi. Xam nga boobu ba léegi génnuñu, waxuñu fenn. Yaa tey la Yàlla def ñu am occasion génn. Ñu ngi jaale seen njaboot ñi, képp koo xam ne am nga njaboot gu ci lor rek, ñu ngi lay jaale, di la masaw, di la ñaanal Yàlla may la xolum muñ. Di ñaaxaat njiitu réew gi bu baax a baax a baax pour mu gën a jàppale jeunes yi, parce que dëkk bi, ñu wax ko ak ñu bañ ko wax, metti na ci jeunes yi trop trop trop, metti na ci jeunes yi. Na tax na gën a jàpp, ñu taxaw ci emploi des jeunes. Di jaale tamit ñi nga xam ne dañoo dee ci accident yi, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Di ñaanal suñu waa daw du jeetu, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaanal Sénégal naan Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na jàmm sax ci suñu réew.
Macha Allah, ana Modou?
Modou mu ngi fi.
Keroog bi muy ñëw Lutte TV, lu tax ñëw?
Moo démb rek ñoo nekkoon ba 2 1 heure du matin. Waaw, en fait day liggéey. Moom mënul jóge entraînement ñuy ànd ak moom. Man Modou fu mu dem damay dem. Ba jili xaaruma sax mu kii ma, mu kii ma de. Modou laay àndal tey, moom laay àndal suba, moom laay àndal gannaaw suba. Kenn du ma gis ci ginnaaw beneen mbër ma lay topp di ànd ak yow. Mën naa nag am mbër moo xam ne dama koy faral, mais kenn du ma gis ci ginnaawam. Man buñ ma gisee ci ginnaaw mbër rek, ginnaaw mbëru Parcelle lañ may gis. Mais pas ay non non, man Modou rek. Modou point. Waaw.
Modou, bërki démb dañu ko jox meilleur lutteur, waaye yaakaar naa ne AMPS génnee guñu ñoom seen meilleur lutteur, mais Lutte TV Award ñoo xewal génne, créer benn initiative bu bees, tuddee ko Lutte TV Award, jël meilleur lutteur bi nommé ko ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Mais am na ñoo xamante ni ànduñu ci parce que Modou nekkul meilleur lutteur.
Non, loolu ay wax yu yàqu la rek. Modou du meilleur lutteur saison bi moom. Ay wax yu yàqu la rek. Boo ko war a jël ci gàttal pour ma close débat bi quoi. Dégg naa ñu bëri nag di ci wax seen xalaat, seen xalaat, mais bu Modou nekkul meilleur lutteur lamb ren, lamb saison 2023 2024, kan mooy doon meilleur lutteur? Koo xam ne da nga jël benn titre boo xam ne bépp mbër muy bëri rek moom nga wër pour am ko, muy roi des arènes, nga mettre ko en jeu deux fois dans 2 mois. Nga teg ko le 5 novembre, teg ko le 1er janvier. Comme tey jii kooku fu ñu indi keneen ku indi sa meilleur lutteur rek, da nga indi sa meilleur lutteur, sa nafsu bakkan nga waxee. Ba pare teg ci daan deux jeunes espoirs yoo xam ne tey jii lamb da leen yaakaar. Lamb tey jii bu ñu nee Ama Baldé, lamb da ko yaakaar. Bu ñu nee Boy Niang, lamb da ko yaakaar. Nga daan leen ku ci nekk avec la manière. Dugg ci benn gox tamit daan leen ku ci nekk avec la manière. Même pas 3 mois, même pas 45 jours, ah 45 jours net lay toll, xaw ma 50 jours. 52 jours, 52 jours. Même pas 60 jours. Loolu c'est à saluer quoi. Oui.
Geste boobu bu ñëwee, ñu baree bare bare bañ. Est-ce que du formule bi ñu defee meilleur lutteur bi jox ko Modou Lo te am ñu ko waroon def di ko joxe te ñooñu génnee guñ ko, du loolu la gars yi?
Non, xam nga Lutte TV heure la. Waaw, tey jii bu la neexee yow Jàmbaar News nga créer sa meilleur lutteur, teg sa trophée ci li ngay gagné ci sa caméra bi ak kii, nga teg sa trophée.
Mais ñoom waa Lutte TV, bi ñu ko defee, dégg naa dañu woo journaliste yëpp, kuñ ci woo nga ne moom mooy meilleur lutteur. Moo ko mérité. Avec est-ce que foofu waroon na am ay polémique ak ay discussion? Non, non, je ne le vois pas, même pas du tout. Par rapport ak tey jii Modou Mbaye bu Bégaay Mbaye, damay moom damay jaar ci turam direct parce que sekk naa ko ak moom. Modou Mbaye, journaliste nga quoi, qu'on se dise la vérité. Mais meilleur lutteur Modou nga bëgg a jël Kirikou teg ko ci kawam. Mais yow lan mooy sa problème ak Modou wala lan mooy sa problème ak keneen?
Mais yow Modou Mbaye ni mu waxee, man mun naa comprendre parce que Modou Lo bu fekkee dafa livrer deux combats. Kirikou bu defee trois combats tamit doo ci bàyyi Kirikou. Mais doo ci bàyyi Ñang Mbaalo également tamit doo ci bàyyi Diop 2.
Mais on se Qu'on se dise la vérité.
Prince doo ko ci bàyyi. Waaw.
Gis nga par parloo bi am ci làmb ji moo fi war a deñ. Ñun soxlawuñ ko ñu faral. Soxlawuñ ko ñu faral, soxlawuñ géwél bu ñu faral, soxlawuñu reporter bu ñu faral. Mais gis nga farfarloo bi am ci làmb ji moo yàq làmb ji. Nañ ko wax te dee. Làmb ji ku ci nekk da nga am sa mbëru bopp, ku ci nekk da nga am sa turu bopp boo xam ne moom ngay kaasal, moom ngay waxal, moom ngay defal lépp. Mooy lan? Mooy da ngay gis yenn journalistes yi, ñii la ñuy contre, ñii la ñuy xeexal. Nga gis ñenn ñi di xeexee ñii di ñenn ñi di xeexee doole jàmbur, te loolu waruta am ci làmb ji.
Loolu daa am ci làmb.
Am pa gaay da ngay gis promoteur bu génn wax ak morom promoteur am, nga gis benn reporter bu génn tontu ko. Te promoteur bi lan moo war a am droit génn tontu ko, tontu parce que moom la ñu waxal. Mais da ngay gis reporter mooy génn di ko tontu. Ku mel ni làmb ji dafa am ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Ñun làmb ji ci lañ bokk, xam nañ néeg yu seen yëpp ak xam nañ lépp liñ ci xam dafa bëri de, dañ cee yàgg de.
Mais ki joxe xalaatam bu ne tey Modou mooy meilleur lutteur, ngeen ne ah, analyse bi mu def baax na. Bu ne Modou du meilleur lutteur, ngeen jàpp ni daf leen a contre wala dafa am.
Non, waxuñu waxu contre, waxuñu waxu contre. Man ñun ñooñu bu ñu contré, ñun ku ñu contre sax dañ ñuy gën a yokk jom parce que ay xale lañ, xam liñ bëgg, xam tamit làmb dayo bi mu am ak foo bi mu doon. En fait tey jii Modou Mbaye bu taxawee ne Kirikou bëri na trois combats exemple, mais Kirikou bëri na trois combats, trois victoires. Ma koy souhaiter mu continuation bu baax, mu am yeneen ndam yu bëri bëri bëri, parce que ñun ñëpp rek, ñun rek bu dul dara sax dañ ko war a féliciter mu nekk ci lancé boobu muy dem. Mais tey jii Modou Lo meilleur lutteur ak deux combats, deux victoires, ci yan anam la ko amee? Maanaam titre am la yëkkati teg ko, titre am, titre roi des arènes nga yëkkati teg ko. Titre roi des arènes boobu moo waral ñu war a yëkkati meilleur lutteur jox ko Modou Lo. Ci sama xam-xam bu gàtt, ci sama xalaat bu gàtt quoi, ak sama xam-xam.
Léegi kon Kirikou ak Ñang Mbaalo, Diop 2 ak Prince.
Ñooñu ay jeune espoir lañ.
Merci.
Ñooñu ay jeune espoir lañ, meilleur jeune espoir lañ waroon génnee. Mais foofu noonu Kirikou amu fa place. Waxuma ko pour soxore ko, waxuma ko pour dara. Jeune espoir, Modou Lo nekk na fi révélation. Mais Kirikou, ay Diop 2, ay Ñang Baalo, yooyu ay révélation lañ war a doon. Meilleure révélation saison 2023 2024. Man tey jii bu ma neexee ma ne du ma ko jox Kirikou. Parce que Ñang Baalo a fait trois combats da ku daan Ibo bu Kër Mbaye Fall. Ibo rek ni mu ak ësaayam. Nga daan ko jël bu rëy. Nga pare ci foofu ci Ibo bëre kan? Bëreeg Safara. Ñëpp ne Safara da lay daan, nga pare nga daan ko, nga ñëw ñëpp jàpp ne da ngay xeex ak moom, nga nax ko, dóor ko ku daan ko jël boo xam ne da nga ko nax. Da nga ko fàq rek mu fekk si la. Nga pare foofu bëreeg kan? Mathia Pereira. Ñëpp jox ko favori, nga ñëw daan ko. Ñang Baalo kan moo ko gën a mérité meilleur jeune espoir ci saison bi? Amul. Mais bu dee làmb dañ ciy wax ak faral nit ak far parloo du dem. Modou Mbaye sama xarit la. Montre bi ma tekki sànq moo ma ko may. Mu ngi sama kër. Mais du moom mooy décider wala moom mooy kilifa làmb ji. Ñun ñëpp benn lañ, mais na respecté nit ñi, nit ñi respecté ko.
Mais est-ce que Lutte TV Award tamit war nañu mën a nommer meilleur lutteur jox ko Modou Lo te ñi ko war a joxe tamit aussi génneeguñu ko?
Waaw, mais meilleur lutteur Lutte TV la, Lutte TV la programme am la def, saison bi tëj na, am na satisfaction ci saison bi, génnee na meilleur lutteur, génnee meilleur promoteur, nee na dina génnee meilleure révélation, meilleur jeune espoir, nee na dina ko génnee. Mais kon nañ toog déglu ku ci am leneen.
Tey jii looy wax, man dama jàppoon ni waroon nga dem ngeen toog ñu waxtaanee ko biir nekk, mais du ay loo xam ne dañ koy toog ci télé bi def sa taal sa live di wax lu la neex. Fii sa waay ñëpp a mën taal seen live de dëkk bi fii, dëkk bi fii ñëpp a mën a taal seen live. Ñoom niñ mënee taal seen live wax, ñun noonu lañ mën a taalee suñu live wax. Beneen bi, buur géwél, yow laay waxal. Buur, man du ma lay wax, du ma ko nëbb. Buur, gis ngeen alal bu waxul dëgg ay fen rek lay wax loo nit. Ngeen baal ma ci kàddu gi.
Buur géwél lu mu def?
Non, moom en fait gis nga du nekkul moom mooy tontu Mansour. Bu Mansour waxee, ñoom bu ñu bëggee liggéey ak Mansour, muy moom ak Fadam ak keneen, dañuy ñëw ba ci Mansour. Damay ñëw directement ci tur yi. Live bu ñu dugg dinañ ko xajamal combat bi quoi, xajamal combat Modou Siteu ba da leen di jaral sax ñuy dox Modou Balla Gaye di utal beneen Modou adversaire. Ñun dañoo am combat boo xam ne daf ñoo doy sëkk tubéy ak caaya muy Siteu. Fii ak génnuñu ci, bu kenn xalaat dinañ waxtaan ci beneen combat.
Mais buur nee na Modou tamit dafa war a jël avance Simba parce que ku ne xam ne.
Lan kan mooy Simba?
Balla Gaye.
Balla Gaye 2, ndam yi mu am ci ñun yàlla na ko jik. Fii laa la ko waxee direct, barke alxuraanu karim, bu Modou Lo jëloon tey avance am du ma ko topp. Billahi wallahi taala, parce que xam nga lan laa ànd ak Modou. Kàddoom googu ma ànd ak moom, kàddoom boobu dama ko fonk. Kàddoom boobu ma ànd ak moom, kàddoom boobu dama ko fonk. Bu jëloon Balla Gaye tey du ma ànd ak moom. Parce que man nit sa kàddu rek laa gëm, te Modou dama ànd ak moom yëpp, kàddoom rek da ko fonk, moo tax man ma fonk kàddoom boobu.
Kon yow gëm nga ni Modou moom du mës a bëre
ak Balla Gaye, gëm naa ni jeex na tàkk.
Kon ndam yi Balla Gaye am na.
Yàlla na ko jik, mu am yeneen yu bari yu ci topp Balla Gaye 2 di ko ñaanal.
Macha Allah. Léegi nag ngeen jëm seen diggante ak Siteu, mu nekk événement boo xamante ne ñu bare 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 ci wàllu làmb ñu ngi koy xaar. Face to face bu mujj bu njëkk bi ngeen def, ñenn ñi sax ñi xamut nee nañu du loolu lañ doon xaar.
Bul nañu xamul, man damay jaar ci digg bi. Mooy damay wax tuur man. Mooy Fadam ak Buur Géwél. Nee nañ du loolu lañ doon xaar. Fadam, yow da nga bëgg Modou Lo ñëw taxaw ci plateau bi di saaganteeg Siteu, yaag Buur Géwél. Da ngeen bëgg Modou taxaw di saaganteeg Siteu wala lan ngeen bëgg? Wala Siteu taxaw di saaganteeg Modou, wala taxaw di xeex ak Modou ci ay plateau foo xam ne ñaata at lañ ñu ko jox, ñaata at lañ fa Modou fa mujjee def signature foofu, moo fa defaat signature. Bañ nañ ko sax ba place boo ut place booy defee signature doo ko am, parce que dañ naan chaque jour rek dañuy xas làmb.
Rawatina Siteu ak Modou.
Waaw, dañuy xas làmb. Tey jii boo ñëwoon ne foofu laay defee signature Siteu Modou, bëri na foo xam ne tey boo fa doon dem di fa def signature dañuy bañ, ñi ko moom dañuy bañ, parce que dañ naan waa làmb dañuy yàq. Xas boobu nañ ko dindi ci ñun, nañ ko teggi, tuuma boobu nañ ko teggi suñu der. Wala yéen da ngeen bëgg Modou Lo ñëw taxaw wala Siteu ñëw taxaw, Modou Lo wax mu ngàdd ko wala Modou Lo ngàdd ko? Lan mooy signature bu saf? Mais signature bu am keroog, man gëmuma dàq na signature yu bari, moo dàq signature yu Sa Thiès Eumeu Sène. Te xoolal combat bi ñu livré.
Xeex nañ, bëri.
Xeex nañ, bëri nañ. Combat l'ensemble signature Eumeu Sène Sa Thiès boo ko boolee li Modou Siteu def keroog seen première face to face moo dàq lépp. Keroog am na ambiance, mbër yi tuus nañ, mbër yi fecc nañ, mbër yi wax nañ. Mais en fait combat boo xam ne des na ay mois nga bëgg a nekk ñëw loo xam ne présentation la ngeen wax, ngeen bëgg a ñëw guerre. Saa waay ñun duñ guerre, bu laajee guerre rek dañuy guerre samedi. Samedi bu laajee guerre dañuy guerre, mais guerre bi moo ko laajagul. Combat la, combat la, dafa am combat, dafa am avant, pendant, après.
Kon guerre moom mënut a ñàkk.
Non, munu ci ñàkk suñu digganteeg tarkindaay.
Da ngeen di bësal bësal.
Non, suñu digganteeg tarkindaay guerre munu ci ñàkk, day saf sàpp. Waaye cin buy baax la, du am fenn fuy yomb.
Mais Siteu dafa fonk combat bi.
Ñoo ko gën a fonk fuuf.
Gisuñu ko. Ah non, Modou barki de Modou mu ngi génn, Modou.
Moo Modou ngi génn, Modou ngi génn.
Siteu Kenn mënu ko gis.
Modou ngi génn. Xam nga tey jii Siteu mi nga xam ne mu ngi dëkkam toog ak Modou mi nga xam ne mu ngi Dakar dafa ute. Tey Modou la visibilité bi ci Modou lay gën a yombee. Visibilité bi ci Modou lay gën a yombee, mais pas ci Siteu. Mais tey
Gars yi Siteu yi ñëpp yi jóg nañ de, takku nañ ba dëgër. Jili Sekk nee na ku ñeme na ñëw ñu kaaw, ndax tuus rek lim ci war nar a tuusal Siteu.
La ma waxoon Ama Baldé laa koy wax. Na teel a dugg si. Xam naa ni 19 heures la ñuy siffler combat bi. Ñëw tuus bégal supporteram, yëngal stade bi. Dama ko koy may. Mais bu 19 heures pile jotee, na laqatu ci ay mbokkam.
Kan mooy làqatu?
Siteu ci boppam.
Yalmin bi.
Non, lu leer laa la wax yow.
Borom dëkk bi.
Borom dëkk bi fan.
Tarkindaa bi.
Ay, borom dëkk bi fan. Borom dëkk bi bu jógee rek nga xam ne jóg na.
Laajoo li mu def waa Parcelles.
Kan ak kan la fi daan? Papa Sow, Zos ak kan?
Zarko boy.
Ak Zarko.
Jeex na.
Ak kan? Jeex na.
Jeex na, ñoo mën.
Kon jeex na. Fa la yem.
Mu ñu tegal ko titre roi des arènes.
Titre bi dama ko yéene, dama ko yéene mu bëree couronne combat royal, moo tax ma tegal ko ko. Nii nii moo ko jàpp intérêt. Keroog bi ñu jàkkaarloo laa ko sumi teg ko jox ko mu jàpp ko intérêt. Xam nañ day ñibbisiwaat bu soobee Yàlla 24. Titre bi saa dañ cee sonn pour jot ko.
Nee na da ko yóbbu jàmm gën, moo dina ko abal, mu ne la bugguma abal.
Non, dama ko abal nii la jour bi ñu defee signature laa ko abal.
Mu ngi ci Mansour fi mu toll.
Mu ngi ci Mansour.
Waaw.
Mansour na ko jox lii nii nii mu noos ci noosu golo. Parce que xam naa noosu golo moom du yàgg. Waaw.
Lan ngeen yebee Siteu?
Yebee wuñ ko dara.
Nu ngeen ko ñemee?
Ñemee wuñ ko dara, dañoo pare rek. Dañ xam fi ñu jëm rek. Xam li ñu yor.
Mais Modou daa yokk maas bi.
Waaw, dafa yokk maas bi bu baax.
Lu tax mu yokk maas bi?
Ah yow, combat buñ ne la yaay favori kay. Combat buñ ne la yaay favori, da nga war a liggéey ba liggéey loo mënul. Combat bi dañ cee jox Modou favori te Modou du mooy favori. Waaw, mooy favori, mais dañ cee xeeb Siteu, moo tax Modou doxewu ko, waxewu ko, moo tax muy liggéey.
Combat Modou ak Siteu bi, ban combat la lay jox ci carrière moom?
Modou Siteu, Modou laay bee la may jox.
Lu tax mu doon jox la laay bee?
Parce que taayu Siteu bi ak taayu laay bee benn la période boobu. Boobooy premier grand combat Modou.
Siteu lu koy daan?
Siteu lu koy daan, liggéey. Liggéey bu lu wóor, amul caaxaan sax.
Modou, seetlu naa ni képp ku teg pied droite avantage am, waaye Siteu tamit képp ku ko mës a tegal pied gauche avantage am.
Waay, gauche bi du gauche bu gaay yi yab de, du gauche bu ñeexu ñebe de. Lu leer laa la wax. Gauche bi ñuy teg nii di gauche ñeexu ñebe de.
Droite bee nag?
Ah.
Droite bee nag?
Droite ban?
Droite Siteu bi.
Droite bi moom li may.
Bee tamit droite ñeexu
Ah de, man daal suma gauche laa xam, sama gauche mi may teg. Bàyyi jili bu la 24 bu ñu amul chance loxo day dar gémmiñ de.
Muy daree gémmiñ.
Naa ba nañ bañ a jiitu, nañ ñaan Yàlla rek Yàlla suturaal ñu, ñu bañ a jiitu ñun Yàlla liñ koy ñaan mu may ñu ko, mu may ñu ko, ñu bañ ko jiitu. Xam naa ni combat fonk nañ ko fonk bu wóor a wóor a wóor wóor. Li mu Modou wax dem ci guddi rek. Combat bi da ko fonk, da ko jaral.
Lu tax mu jaral ko? Lu tax mu jaral ko?
Parce que musul bëre bañ jox ko favori, dañ koy doog a jox favori moo tax.
Ci carrière làmb.
Ci carrière làmbam yëpp.
Mais Modou, bu ngeen wéetee nii dina toog di waxtaan ci làmb ji, toog di waxtaan nu muy aborder combat bi, nan lay jaarale booy bi, état de forme bi booy bi yor.
En fait En fait nag man ak moom suñuy waxtaan ci combat am, lu ci ëpp ci 10 jours yu mujj yi la wala semaine bu mujj bi.
poids beeg yu mel noonu.
Su ma ñëwee ba jàkkaarloog moom ba wax ak moom, xam naa ne day daan wala day daanu.
Koo koy wax?
Ah, loolu question la rek, réponse ma ak moom suñu biir la.
Dina ngemb. Dina ngemb ci combat.
Moom li mu nekk mu ngi ci, muy entraînement. Ñun li ñu nekk ñu ngi ci. Parce que ku nekk ak li nga yor rek. Modou moom li ñu ko sas mooy entraînement, mais ñun liñ nekk ñu ngi ci.
Macha Allah, maa lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon mën nañoo xaar le 28 moom Serigne Ndiaye toog ni mu ko daan defee, toog ci diggu oto Modou Lo bi, fas yéene koo indi ci face to face.
Non, bu ma fi deegi bàyyee, ma ñaan Yàlla, Yàlla may ma gudd fan, wér ak wérle. Le 28 maanaam bu dee fu ñu ko mën a defee, fu ñu gis Modou dinañ ma gis si wet bi. Waaw. Saa ñun Modou la ñu am, ñun làqatuñ. Ñun Modouy suñu honneur, Modouy suñu fierté, Modou mooy suñu drapeau, mooy suñu lépp. Ku ko bëgg bëgg nañ la, ku ko bañ bañ nañ la. Barki alxuraanu karim. Billaay wallaay, nëbbatuwuñ ci quoi. Parce que tey jii ñun ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ku ñu xam Modou tax. Succès bu ñu am ci àdduna Modou la. Alal bu ñu am ci àdduna Modou la. Fu ñu dem ci àdduna Modou ñu fa yóbbu. Kon tey jii est-ce que ñun war nañ topp keneen? Man de man sawaay Xanaa sama bakkan bi rot rek, mais fu mu dem maa ngi ci wetam. Su ma demul sax, sama xol a ngi ci wetam. Di woo supporter yëpp le 28 ci face to face bi. Di leen wax nañ pare ñu ñëw takk convoi xaw yëngal. Le roi est prêt. Liggéey na doole ju wóor. Bu doon suba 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 pare na. Man xam naa li ma leen wax. Bu doon suba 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 la combat bi pare na. Di woo supporter yëpp, di leen woo nag ci non à la violence. Ñun ak Siteu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ku nga xam ne da ngay dem yor xeer di sànni, toogal. Ki nga xam da ngay dem di toroxal keneen, toogal, soxla wuñ la fa. Ñun li ñu war a def dinañ ko def ba mu mat sëkk. Li ñu war a remplir, contrat bi ñu war a remplir ak Mansour Jàmbaar Production, dinañ ko remplir ba mu mat sëkk, virgule duñ ko ci bàyyi. Jour combat bi tamit noonu, sol leen lu rafet, xeeñ parfum bu neex, toog ci kaw, yëngal leen ci kaw, ma yëngal ci suuf, moo du yëngal géew bi, ñu boole lépp muy 3-0, ñu indi ko Parcelle toog. Di baaluwaat ak ñëpp, Sénégal gi yëpp. Di nuyu suma yaay bu baax a baax a baax a baax, foofu laa waroon njëkkee. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaanal ñi fi seen yaay des ñëpp gudd fan ak wér gu yaram. Di ñaanal suma soxna, di ñaanal sumay doom, di ñaanal sumay xarit. Yàlla na leen Yàlla oyofal lépp lu ñu soxla rek, yàlla na leen ko Yàlla oyofal te may leen suutura bu ñu dundee. Di ñaanal suma maman Ngone Fall nag, transitaire, muy madame Lo. Di ñaanal suma yaay Nday Jongu, parce que Baye Djili, ñun tey jii bu ñu deful lu bon rek, maanaam ñii ñuy tudd suñu ginnaaw a tax ba doo bëgg a def lu ñaaw luñ lay xeebee. Parce que àdduna tey jii ku ci nekk rek war nga bañ def luñ lay xeebee ndax sa nawle. Parce que suñu yaay yooyu suñuy nawle lañ, mais moo tax chaque jour rek dañuy def loo xam duñ ñu xeeb. Waaw, looloo tax. Di ñaanal góor gi si Dieng tamit, di ñaanal famem ak njabootam, yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen. Di ñaanal Sénégal, yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal waa Unité 10. Ñun tey lu ñu am rek tamit Unité 10 bokk na ci. Ñun du ñu jug Unité 10. Di ñaanal Ahmed Touré mi nga xam ne mooy Momo Production, moo fi def terrain bi, pelouse bi, ba tey ñu mun fi toog di waxtaan pour jeunesse su Parcelle, pour ñu gis seen bopp. Di ko ñaanal lim ci def, yàlla na ci gis réussir, réussir totale, parce que lii dafa rafet, dafa rafet. Jeune boo xam ne dafa liggéey xaalisam, tey ji bu ko neexoon mu dem investir ko ci ay bâtiment, mais tey ji da ko investir ci benn terrain boo xam ne jeunes yi lay jàppale. Di wax jeunes yi nañ ñëw, terrain beeg nii day daw 24 heures sur 24, jàppale ko. Moom tamit jeune la comme ñun, suñu morom la. Di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla mottaleeg jàmm, te lim fi def Yàlla baddi ko lu weesu njortam. Oui.